Ci leneen ci xibaar yi, jamono ji nga xam ne ñu ngi jéem a singali yenn ci presse, peut-être dañoo jàpp ne dañu leen compte, te pourtant am na yeneen presse yu nga xam ne ñu ngi fi di def lu raw li ñii di def te kenn topp leen ci dara.
Xam nga, loolu mooy hypocrisie bu mag bi. Xanaa xamoon yow da nga am droit Zik FM sax, Sen TV, nga ne journal parti la. Mame Mbaye, journalisme d'opinion dafa am.
Mais da ngay assumer rek.
Waaw, da nga koy assumer. Bul mel ni buy boobu, béy boobu nga xam ne day sàngoo deru bukki. Waaw, da ngay naan man fii laa far, mais fii melul noonu. Fii nag ko wax dëgg rek, wax dëgg Yàlla, lépp lañ fiy traité. Ah, dama leen koy ñaan autorités yi quoi. Waaw, dama leen koy ñaan parce que ñoo ma ko war a gën a xam normalement, parce que leen wër ci ay borom bopp. Da ngay xool rek taarixu Sénégal sànq bi ma naan inculture incurable, loolu la muy nuru. Da ngay jàng ci histoire. Lii Senghor daf ko jéemoon, Mambay, mais dafa dem ba si yàgg mu def ouverture démocratique 1974, promotion ak journal ñoom Mame Less Dia ak ñoom Boubacar Diop fa la commencé. Loolu moom màgg tey ba andi Sen TV, histoire bi du fi xaj. Président Abdoulaye Wade, au début, ses relations avec la presse c'était heurté. Yaa ngi fàttali ko bi ñuy convoqué Mame Less Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nga xam ne kooku nga xam ne kuy tudd professionnalisme moom ngay tudd. Lan la waxoon rek? Parce que boobu Abdoulaye Wade dafa populaire, ànd ak peuple bi, xam nga, am doole. Ah, dafa gis ne Ablaye Wade, bon, kilifa la quoi, mais mi ngi dugg ci lu bëri, day outrepasser même loo xam ne ni peut-être, bon, chef d'état moo nu privé. Loolu rek la wax. Ah, ñu convoqué ko, ci la ñu wax naan banalisation de la DIC. Mais après président Ablaye Wade boobu revoiraat na kii quoi, xam nga, avec la presse, ses relations, dem ba def leen sax amnistie fiscale. Mais Macky Sall, même chose, bi mu faloo, on a pu parler, indexer une classe de dames de compagnie, parce que on a pu voir que ñi nga xamante ni ñu bëri ay journalistes yi mag la ñu woon jamono yi, wala en tout cas am nañ tur, dañoo ñëw di ànd ak Macky Sall, xam nga. Mais après boo xoolee même moom tamit loolu rectifié na ko. Et encore une fois sax ñooñu ku ci nekk bi nga dem ci Macky Sall am tool. Donc pour résumer rek, dictature dafa am solo, kii astafurlah, démocratie dafa am solo. Waaw, dictature baaxut, muy ci côté justice bi ak yëpp. Ah, baaxul, parce que suñu réew yi économiquement dafa faible. Gis nga ñi fal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, xam nga waxuñ leen programme bu tax ñu fal leen, yaakaar kese bu fort moo taxoon. Yaa ngi dégg que déglootuñ sax ñoom bu ñu waxoon sax loo xam ne ni erreur la wala yooyu, duñ ko déglu sax, parce que foofu lañ tolloon ci Macky Sall. Et puis nit ñi dañoo sonn. Léegi nit ñooñu nag après bal bi daf leen di débat kii nu mu tuddati affaire bi, histoire boule bi dafay tourné waat après. Léegi bu demee ba boule bi tourné nag, yaa may dégg, nga fekk yow rey nga démocratie bi, rey nga presse bi, après loolu mun na andi musiba ci réew. Moo tax daal tey damaa yor posture koo xam ne dama leen koy ñaan très humblement, bu ngeen mënee bàyyi Pierre Simon Faye mu dellu si këram, parce que li ngeen ko jàppee du benn yoon, ñëpp xam nañ ko. Yaa ak ñeen li ngeen di jàppee. Bàyyi leen liberté bi am. Li Abdou Nguer dañuy woowee Abdou Nguer, mais lu ko raw chaque jour. Yaa may dégg ngeen di wax. Bon, comme Ousmane Sonko kilifa, du ma ñëwaat ci ay kàddu démbam. Li Abdou ñuy woowee Abdou Nguer, est-ce que Ousmane Sonko waxul lu ko raw rek? Damay laaj rek yéen Sénégal, xool leen rek wala lan la wax sax moom vraiment, xam nga. Waaw, da ngeen dañoo, waaw, dañoo tiit. Mame Mbaye, ma jeexal, dañoo tiit. Non, bu leen tiit, il faut être serein quoi, parce que xam ngeen ne da ngeen nax Sénégalais ba falu. Les gars yi, xam nga, ñu ngi bopp yaa ngi commencé ubbeeku quoi, xam nga, mais jarul tiit quoi.
Très bien.
Mos bu fekkente ne benn mandat ngeen war a def, mais ngeen mos rek te dem. Après amul problème.
Am problème.
Voilà.
Alors ñu xamee ne kon maître Djibril War moom it dem na seeti Simon Pierre Faye. Ba mu fa demee, gis na nit koo xam ne nii mi ngi sagoom, dara jotu ko, tiitul, xaful, raful. En tout cas mi ngi Simon Faye, Pierre Faye bi ñu xamoon moo fa nekk ba léegi, te nag daanaka dara yëngalu ko, moral bay lépp mi ngi nekk au rendez-vous. Ñu koy jaajëfal baax maître Djibril War. Ku ci mel ni kon Ansoumana Dione moom it mu ngi xamal ne tout le peuple sénégalais est derrière Pierre Simon Faye. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Daañu ci dikkaat, di leen fàttali ni kon dinañ am édition spéciale ak ñi nga xam ne la ñu bokkal plateau bi ci kanam tuuti, ngir jëm ci ni nga xam ne nguur gi moom la jàkkaarloo taskatu xibaar yi jamono ji ak convocation yu sakkan yi nga xam ne ñu leen koy séddale, di ay taskatu xibaar, di ay chroniqueur, ngir ñu waxtaane ko ci kanam tuuti ci édition spéciale bi. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar ñu fës ne ko waxtaane moo di dinañ mënees nañu jéggale waaye du ñu fàtte mukk nag. Loolee ay kaddu la yu bawoo ci policiers municipaux yi nga xam ne dañu nekkoon à la retraite, te ñenn ñi nekkoon ay takk der. 38 ci ginnaaw gannaaw ba ñu leen rajee woon, coow li bari woon na fi lool. Matees nañu kon 1000 ci ay takk der. La ñu bëgg nag jamono ji moo di ñu saytuwaat seen pension de retraite, waaye it seen ak ak seen yelleef gannaaw ba ñu leen rajee, ñu daaj ci taxaw. Démb amal nañu janox taskatu xibaar yi foofee sa Mbaaw. Ñu teewlu ca Mouhamadou Gueye, président ba Association nationale des policiers municipaux à la retraite, ak Idrissa Diémé.
Mënoo tëb tëb rek agent fonctionnaire de l'État nga jaarale ko loi, ndax nekkoon na loo xam ne lu diis, lu metti, un drame social, ndax ay kër yu bare tas na ci, ay njaboot yu bàyyi jàng daal, conséquence gi metti woon na. Waaye nag ñu ngi yaakaar ci nguur gu bees gi. Ay réparateur de tort lañu, loolu laa leen tuddee, à l'instar de Thiaré 44. Tey jii nag bëgg na ñun tamit mbirum policier radié, xam na am na 38 ans, gisuguma affaire bi ko gën a yàgg. Moo jiitu bato Joola, moo jiitu yu bare. Ndax ñu mën ñu delloo suñu gëdd, suñu pension yi 7 ñu toogee.
Daf ci feeñ, dafa faible. Te it nag ñu jox ñu ndàmpaay, ndax dara waxul ni kenn su ñun ñi nga xam ne fa mu nekkoon tey, su fekkoon yoon arrêté wuñ carrière am, amaana yegg na fu gën a kawe foofu. Kon nag loolu kenn mënu ko xayma, waaye nag am na nag fu mu tàmbale, waaye amul fu mu yem. Ah, dañu baale de, waaye duñu mës a fàtte.
Thierno, ban jàngat nga ciy def?
Mambay, xam nga affaire policier radié yi 1987, ñu bëri dañuy fàtte source bi. Source bi, Mambay, benn wa na ma nañ ma baal nag waa ay mbokkam, parce que dañuy nettali histoire rek. Benn waaye bu tuddoon Baba Ndiaye. Moom la ay alkaati jàppoon en 1982, Mambay. Ñu dem ba def jugement bi ak lépp, ñu defe ne coow li jeex na. Bi ñu demee ba 1987, ñu xëy rek war a ubbiwaat dossier bi. Léegi jamono yi ñu nekk ci policiers yi 1200 et quelques génn di def manifester. Li moo andi ñu dàq leen. Mambay, amul lu mu lay fàttali par rapport ak boo ko articulé ak actualité bi? Mooy affaire loi interprétative bii ñuy wax nii. Xaw ma luy seen pexe, mais am na ñu jàpp ne xëy na buñ ko toppee mën nañ dem ba topp ay policiers yoo xam ne ñi jëbëri ci lañ jàpp. Mooy xëy na rek ay manifester yi fi amoon, li ñu doon def moo di seen liggéey, Mame Mbaye Ndiaye. Est-ce que comprendre nga seen liggéey? Parce que tey xam nga am na benn autorité sax ci police bi, def naa ki jiitoon GMI ba mu amoon benn sorte mu def, nga gis ñoom sacrifice yi ñu doon def, nga gis ne ñi defuñu lu dul bëgg réew mi, nga gis ne ñi defu lu dul ba defuñu lu dul défendre réew mi. Nga xam ne bu doon ñii heure bi, est-ce que Mame Mbaye Ndiaye heure bi ñu ñooy toog fii di wax? Est-ce que ñooy toog fii heure bi di wax? Kon tey Sénégal lu muy nuru bu toon ñu mel ni général Moussa Fall ak ñi nga xamante ne vraiment ay autorité lañ, ñoo xam ne xëy na sax xamuñu leen, vraiment ñu impliqué wu ci affaire bi ba sauver Sénégal comme ni ñu ko mos a defee de tout le temps. Lu bëri jaar ci réew mi, vraiment ñu téye ko rek démocratie bi, ñu téye ko rek ci dans le giron de la stabilité, dëkk bi am stabilité. Man je crois que moo tax nit da ngay jàng ci taarix et que contexte 1987 du contexte 2025, parce que tey la liberté yi gën a am, xam nga. Donc véritablement ñu leen di ñaax ñu defaat attention et que lii tam yàgg na lii ñuy kaas yi ñoom. Je crois que Macky Sall décaissé woon na 2 milliards jàppale leen ba il réclamait même ñu def kii Abdou Diouf, xam nga, présente ay excuses publiques. Bon, lu mu ci mënti doon daal, bon, ay pères de famille lañ, ay kilifa lañ. Véritablement xëy na comme ni mu ko ñaanee autorités yi nii nañ leen jàppale, parce que affaire bii lu métti la woon la, voilà.
Très bien, bu ñu desee ci lu ni mel, Younoussa, xam nga ne 13 avril la woon 1987, junñ ci ay takk der yoo xam ne dañuy tekk seen dombal tànk 38 at, doomu ña nga xam ne ñoom la ñu tekkoon seen dombal tànk ñu ngay des di ko fàttaliku. Mu nekkoon lu tiis, lu diis woon ci ñoom. Madani Ardo Sadio Sy, kenn ci doomu policier yooyu à la retraite ñu rajee leen woon, nekkuñ sax à la retraite, ñu teewlu ay kàddoom.
Depuis bi concessionnaire yi taxawee 4 fan, gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne ni commencé na am ci yenn quartiers yi, ci yenn grande artères yi, même ci biir région yi. Gis nañu ne mbali mi commencé na ñëw. La ñu liggéeyoon ci 5 at, grève bi mi nar na koo yàq ci 4 fan. Te loolu ñun liggéeykat waruñu ko seetaan, waruñu ko nangu. Entreprise bu mel ni Sonaged tey ba fi ko population yi teg fii tey Sénégal toll, waruñoo toog di ko seetaan société bi di yàqu ou bien liggéeykat yi nekk ci njàqare ba kenn xamul mbir mi lu muy nuru. Ñun nag, en tant que syndicaliste, en tant que liggéeykat, dañuy interpeller le président de la République, monsieur Diomaye Faye, pour que ñu régler définitivement situation concessionnaire yi, parce que mbir mi dafa yàgg te lay raam ca ñag ba la jëm. Mbalit ak néew da ngay tuuri mbaa nga suuli. Mëntuñ fi toog nag à chaque fois rek, chaque 2 jours ou bien chaque un mois grève, ñu grève. Bu jafe-jafe amee, liggéeykat yi ñooy payer les pots cassés, parce que ñoom ñooy delluwaat di tonniwaat mbalit mi ci ay conditions yu difficile. Tey ku gis tey xar kanamu dëkk bi, mais da ngay rus.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi ci tali bi, Muntaga lañ ci àndal. Maa ngi lay nuyu, foo toll?
Gannaaw bu ma la fayee rek, jàppal ne ay jafe-jafe yu mat sëkk la ñu daal di mën a nemmeeku pour yéen ñi nga xam yéen a bëgg a jaar du côté de service technique jàpp Parkan wutali fi nga xam rek moom moo di Kappa jàpp li ci sa trajet. La patience impose nga defee seen tànk ci seen progression ndànk ndànk. Même situation tout à l'heure maa ngi leen koy wax, Fondane jàpp Mariama Niass ba Padoua jaar jaare foofu wutali centre ville, nekk na loo xam si jafe la. Oto yi takku woon nañ lool ci trajet boobu la ba tax na rek ça circule tout doucement. Bu dee nag da ngeen choisir au niveau du rond-point S3 Kappa du moins amul benn complication. Tout à l'heure c'était complètement dégagé. Des ralentissements aussi sont à noter tout à l'heure du côté de EMG fay mu ci bàyyi ko jàppal ni faaw rek daal di nekk ni ku bu dee nag da ngeen na choisir pont bu front de terre, jàppale ni mën na nekk ci ñaari sens yëpp amutoon benn complication. Bu dee nag da ngeen choisir l'axe reliant Castor jàpp ci réseau ba intersection bu Castor, jàppale ni foofu yëpp amutoon benn complication tout à l'heure, Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Voilà, ñuy jégalu bu baax ci kàlli ci élément bi nga xam ne moom moo jàll sànq di Madani si doon wax ci wàllu mbalit mi. Ñuy jégalu bu baax, du élément bu baax bi, du ñàkk daan ci dikkaat. Moom Madani, fa muy waxee ci nañu dundee ñoom xibaar bi na mu rotee seen i waajur ñu tekki woon seen dombal tànk. Younoussa Baldé, bu ñuy xoolaat passif bi bari na lool ci nguur gi fi nekk ni. Ñuy fàttali waa Ama Sénégal, ex Ama Sénégal, ñoom it ñu ngay toog di xaar ku leen taxaw. Ñii nga xam ne ñooy policier rajo yi toog di xaar yi ñu ku leen taxaw, bari na lool nag si bopp nguur gi.
Mais oui, bari na, te nguur bu ne daanaka boo ñëwee di ngay bàyyi fi ay passif, mais aussi nguur boo ñëwee da ngay hériter le passif et l'actif.
Waaw, ku doon nguur doon.
Voilà, doon naa la lépp lu baax li ak lu bon li lépp. Léegi c'est à toi de redresser les affaires, puisque ñoom nag jub jubal jubanti la ñu woote. Ñu yaakaar nii rek passif yu bëri, même si buñ ko réglé wul carrément, mais daañ ci indi début de solution, comme les policiers qui ont été radiés, comme waa Ama Sénégal ak waa ex Sotrac yëpp, ñoom ñëpp ñu am lu ñu leen jox pour les rétablir ci seeni droit. Mais dina ma xaw a jaaxal lool wala dina jafe lool, ndaxte nguur bu ñëw rek toog en un an, boo daxee lu toll ci 30,000 liggéeykat, nga dax leen seeni bërëb liggéeykaay, ñii nga salfaañe seeni droit de façon flagrante. Waaw, je me demande nguur googu fan lay jëlee xaalis pour ndàmpaay ay nit, alors que à côté yaa ngi tax ay liggéeykat yoo xam ne des jeunes de rien du tout, ñoo xam ne ñu ngi waaj a commencer seeni carrière professionnelle, nga dax leen. Ñii amoon ay contrat à durée indéterminée, ñii amoon des contrats à durée déterminée, ñoom ñëpp nga dax leen à côté. Boo réglé wul situation ñooñu, je me demande comment yow nga mën a régler situation boo xam ne ci atum 1987 la amoon quoi. Mais ce serait très bien extraordinaire que situation yooyu yëpp en 87, ñii lu ñu ñoom Madani di laajte, ñu indemniser leen, parce que Madani démb on a longuement échangé. Moom papam jox na ma exemple de son père, il était en service commandé, foofu la defee accident. La radiation, la lettre de radiation mu ngi ko fekk hôpital principal, sur son lit d'hôpital. Xam nga, nga dem service commandé, nga accidenté, ñu yóbbu la hôpital, lettre de radiation fekk la foofu. Loolu amul lu ko gën a métti ci àdduna. Humiliation la, frustration. Ñii dañ leen génnee woon seeni kër en plein jour, ñii ñu leen di menacer. Loolu yëpp doon na loo xam ne ay frustration la, lu métti. Madani, bu ma ko waxee démb, defal ma vidéo avec ton portable, mu ne non, il ne peut pas, parce que affaire bi ça lui fait tellement mal.